Ndegam loo ko waral rek moog lum téye ba noppi ñoo yemoo. Moom lay wax naa yaani anna nixlata te wahiya shay'un muayyanun ka xaadimin aw daarin yu'tihi al abu libnihi aw libnatihi aw yu'tihima ajnabiyun anhuma fi aqdi nikaahi laazimatun linnaaxili almu'ti walaw maata wa yuxassu biha almu'ta lah duna alxuramaa'i wala taxtaaju ila xiyaasa li annaha fi xukmi albayxi lal xibati xalaa ma bihi amal. Dañoo tudd rek baay am lu may doom ja ngir bu dee góor gaa day bëgg a takk wala bu dee jigéen jaa day bëgg a sëy, waaye bu doon ab jaambur it su mayee kenn loo xam ne takk gu muy bëgg a takk moo tax wala sëy gu muy bëgg a sëy moo tax, àtte bii benn lay doon, amul teqale kamaye di baay wala muy ab jaambur. Wayan fudu dana wéy almanxuulu lañu may li saxiiri ñeel gone ma axiihi ànd ak mbokkam ma fil mushaahi ci xaaj bu siiw ba in waqaxa ndeem xew na mawtun ak dee. Ñu seetlu ne buñ ne in waqaa mawtun dañoo jël waqaxa nattale ko diggante in jeeg mawtun. Loolu wàllu naaw la, daan ko faral di baamoo ko baamuwaat. Bu fekkoon ne moom baay bi doom ju mag dafa toll ci takk, am lum ko jox ngir takk ga, boole kooko rakkam ji nga xamee ne moom gone la, mu mel ne kon gone ga moom loolee ñu ko ca féetale bu ko jëlut ba gàllankoor am ni ki faatu mbaa sisir mbaa ndof rek da koy ñàkk. Mu ne la nag bul jàpp loolu, ndegam doom ju mag ji lañ may bu jëlee rek te fekk na loolee ñu boole ko woon ak rakkam jay gone, su mag ji jëlee rek jëlaale na rakk ja. Te bul fàtte ne mag ji moom ndegam nee nañu li ñu koy may mbirum takk soxna moo tax ñu ko koy jox, bu ko yeexoon jël si ba gàllankoor amit du tee mu nekkal ko fa rek. Kon nag suñ ko ko boolee koo xam ne rakk la ci moom kàllafeegut, day mel ne ñoom ñaar ñëpp jël nañu may ko ba noppi. Bu gàllankoor amoon it du yàqal dara mag ja, du yàqal dara gone ga ca loole ñu leen joxoon. Moom lay wax naa wa iza naxala al abu ibnahu al kabira fi aqdi nikaahihi wa sharaka maahu axaahu saxiira fa inna nixlata saxiiri tanfudu maxal kabiri walaw maata al abu qabla xawsiha li musharakatihi lil kabiri. Wa tasbutu dana sax moom may ga ma talaaxin ànd ak fase qablal ibtinaay ci njëkk wéet ga, wal fasxi ak tas sëy ba ma al binaay ànd ak wéet ga. Su baay bi mayee doomam alal joo xam ne takk ga muy takk soxna rekk a tax doom ja daldi fase soxna sa te jotuta wéet ak moom, nga xam ne kon genn wàllu can rekk lañ ca war a joxe waaye can waratu ca. Kon it baay ba du sañ a nangu la maye woon ne dama ko mayoon ngir mu takk te moom dafa réew, dañ ko may ba noppi wëlbatiku fase ko te jotewut ak moom dara, du tax mu sañ a nangu la maye woon. Su fekkoon na it jëkkër ji moom fasewut ci njëkk wéet noonu nga ko déggee, waaye yoon ci boppam moo tas sëy ba, te ba mu koy tas boobu wéet am na. Xam nga sëy buñ ko tasee te fekk wéet am moom kenn du ca mën a ñàkk. Kon yooyu jamono baay ba du sañ a nangu la mayoon doom ju góor ja ngir ne rek sëy bi yoon tas na ko. Mu des nag yoon moo tas sëy ba waaye booba daa fekk wéet amagutoon, te su boobaa dara du ca war, ndax ndegam yoonu def tas ga te wéet amagutoon ku ne day dem rek. Waaye boobu it wax ji gën a wóoru mooy baay ba du sañ a nangu la mayoon doom ja ngir takk gam doon takk. Moom lay wax ci wayu mujj wi naa wal xulfu wute ga fi.
Fiihaa nekk na ci may ga ma wuqooxil fasxi ànd ak tàbbik firi sëy ba fii tanaakuhin ci ak séyante xabla binaa ci njëkk weet taarif na nga xam. Way woo mooy indi wete googu ma wax léegi. Ay jàpp li gën a wóor rek mooy ba tey baay ba du sañ a nangu may ga. La sarabina wala turaddu linnaaxili ida xasala talaaqun qabla duxooli aw xasala fasxun baxda duxooli li fasaadi alxaqdi aw sadaaqi. Wa amma ida xasala alfasxu qabla duxooli fa qawlaani, qiila tarjihu linnaaxili wa qiila hiya lil manxooli wa bihi alamal. Danoo génn dog boobu nu fàttalee ne alkaali u dañ ciy jublu rek al mu axar lañu yeexe, moo xam lépp can ga, moo xam day lenn ca can ga. Boo delloo fañ ko àtte woon ci gannaaw ni misaal, danoo misaal rek kër ji teewaloon lenn ca can ga, ci des nag ñu ko doon yeexe. Ay jàppal ni moom buñ doon yeexe lépp lépp da teewu ci fa saasay saasa, àtte bi benn lay doon, ndax baatu alkaaliw moom day maxnaam al mu axar rek. Faslu li ab dog la fii tadaaxi zawjayni ci wootanteg ñaari way dencante ya, wa maag la nga xam ne alxaqu dana yéeg bi ci moom mbaa yul xaqu def na ko yéegal bi. Wax ci dog bi ñu juboo ci ne son nañu sëy seen diggante, waaye nag ay sëy ja moom dañ woote ci num toll woon, wax lee kee wax lee, la ñu woote ci xeet wa ci boppam ci qualité bi ci boppam yépp mën naa am yu mel noonu lay wax ci bunt bi. Zawju jëkkër ja wa zawjatu ak soxna sa wax maxtalafa saa yu ñu wootee qadri mahrin ci kem ak can nikaahu te mbir moom sëy ba xurifa xameef na ko. In yakun kon ndéem dafa nekk zalika loolee min qablil binaa ci njëkk wéet. Xawlu kon wax ja de taxayyana ràññiku na li zawjati ñeel soxna sa maxal yamini bu àndi ngiñ. In takun ndéem dafa nekk lam tux jar yiireefu ko, waa nekkul ku ñu yiir. Xaaxidun aji fas nag xajruha dana ko yiir rin aj yeyoo la bihaa ci ngiñ la. Taxlifu dana waat zawjun jëkkër ankara joj weddina ba'da za ci gannaaw lii. Ma yekkoonu topp dana nekk moom jëkkër ji xay yaran di ko ñu tànnloo ba'daha gannaaw ngiñ la daf ximaa ci joxe la nga xam ne ana nekkoon na xasa mu ngiñ la alayhi ci moom awil firaaxi wala teqalikoo ga mais shay'in ci lu dara yel sa mu lool dana war. Nee nañu naa yem ci tadaaxi zawjayni bañ cee dolli ma yul xaqu bi, amul dara lum ci dolli ci yoo gi ñaari séq ab sëy mu juyoo. Nee nañu it mu waxe ñaari bayit yi na waxee gun mooy ñaar ñi séq sëy bi fekkee ne wéet amagul seen diggante ak may rekk fa dox xëccoo ci àll sëy ca tollu, kee wax 30,000, soxna si kër ji wax 10,000. Te waroon dolli nag ne itam si amut ci ñoom ñaar faatuwut, am rekk ci wax ne xëccoo noonu ci tolluwaayu can ga fekk wéet amagut, waaye da ngay cay dolli na yow te fekk itam fase amut, kenn ci ñoom ñaar itam faatuwut, mel ne ka daa faatu doonoom taxaw di xëccoo nag ci tolluwaayu can ga. Daal ndegam ñu ngi xëccoo ci tolluwaayu can ga te wéet amut, ñoom ñaar faatuwut itam amut, àtte ba mooy na sa bu mënee waat dañ jox dëgg. Àtte ba noppi nag jëkkër ji bu nangoo fekk ci li mu wax na lu mu wut a fekk ci loolu nag waat teqale seen diggante.
Waxi moom gannaaw bu soxna sa waatee jiitam day waat saxal lam wax. War koo tànnloo nag ci nangu li soxna si wax génn na ci sëy bi te kenn du ko topp dara. Wax ji gën a wóor nag mooy soxna si waatee rek fa saasa daldi waatloo jëkkër ja. Dañ koy wax ne ko tànnal bu la neexee fekk ko ci li mu wax te waat, neexee itam tànn waat ne mayit 20,000 laa waxoon, ko nangoo weesu di yemale foofu sëy bi la topp dara. Ci gàttal wax ne ñaar ñi séq ab sëy keene joteeguñu dara rekk fa dox ci ñoom ñaar, faatuwut, fase itam amut. Coo nag ci waayu can ga mel ni soxna si wax 30,000, ji wax 20, kon soxna sa gën a dëgër taxawaay, keene waat na tor li waxante woon, dañu daal tànnloo jëkkër ja ci si ko ci liy wax. Waat ne man 20 laa waxoon, waatee rek ne kon dafa tànn ak moom, ñu daal di tàggoo rek ku ne dem, te jëkkër ji kenn du ko topp dara ndax kenn yóbbulul sa moroom dara. Taraadaya ndéem gërëmante nañu xàll nikaaxi ci sëy ba asaxi na ci buñ toppee wax ji gën a wér fu yëkkati ga lil junaaxi ñeel bàkkaar ba. Nag ku ne waatee la mu wax du tax ñu wax ne waatee rek bi dal ne tas. Bu kenn ka nangoo fekki moroom ma ca la mu wax itam ay leen sëy ba wéy. Gi waatee ne man 20 laa waxoon, 20,000, jëwaat ne 30 waxoon, ne faawu sëy bi de daldi tas. Li kër bi di wax ne tas naa sëy bi rek boobu leen fekki moroom ma rek mu daldi baax, sëy ba daldi wéy. Dara daw na daa àtte ba xatin ci am pase waaxidat mu di menn fi saaxin ci firikuk sëy fu yuf xadu foofi xam ne def na ñàkk daa gërëmu ca ñoom ñaar. Kenn nag ñoom ñaar nangu wute fekki moroom ma, kenn ku ne waatee la mu wax ba noppi dëgër ci la mu wax, kat bi ne naa sëy bi dindi naa ko, ne kon tas na ko ci kaw mu pase, nga xam ne tàggoo gi ñu tàggoo dañ ci tudd menn pase. Bu waatoon ba sëyaat ne yetti buumu fase yi menn ma dem na des. Xusu dana jàpp azawjatu soxna sa nukkoolihi an waatu jëkkër ja nga xam ne tadihi dana ko sàkku fu ngiñ la fi xuloolihi ci ak wàccam, mooy ci ak xewam rekk. Lee mu waxoon mooy ñoom ñaar ñëpp ku ne daa waat la wax. Mu ne nag bu fekkoon ne na sa waatee jë moom daa ragal a waat, forcé jëkkër ja ne ko ay ca fekk soxna si jox ko 30 ba wéy ca loola. Ba tey am nag bu fekkoon ne jëkkër ji waat su ragal a waat it, soxna sa fekk jëkkër ji ci 20 yi wax 20,000 yi doo sañ a bañ. Mu des nag kee ñoom ñaar ñëpp dañoo bokk ragal a waat. Wax naa ku mu àtte ba fii nukkooli kullin waatu kenn ku ne min huma ñoom ñaar nekk na ci la nga xam ne xokki ma àtte foon na bii ci moom ba yamiini ci ngannaaw gi ñu kenn ku ne ci ñoom ñaar. Waxees na ne ba li fi nekk mukk luxoo ragal waatu góor ga musaddiqun aji dëggal la li ma xonte aji wóoral la it ñeel la nga xam ne xiddatu woote woon na ko zawjatun soxna. Kenn ñoom ñaar kenn ku ci ne bañ la waat loolu la nga wax danga ragal a waat, kon te àtte ba nga àtte woon ci te ñoom ñaar ñëpp.
Te loola mooy bi sëy ba wax ne tas ko ci menn pase. Fii itam buñ bokkee ragalawaat ba tas sëy ba ci kaw menn pase. Am ñu ne déedéet, moom kay ci bu ragalee waat kër gi waatal, moom itam mu ragalawaat, dañuy jàpp ne dal na am dëgg. Man si ragaloon naa waat, ñu njëkkoon a wax ne ko waatal, am doole moom rek mooy mu ñemee waat, waaye bu xasee ragalawaat daal ne soxna si moo wax dëgg rek. Waxu ñaareel bi, wax bu njëkk bi sukkandikoo mooy buñ bokkee ragalawaat rek sëy ba. Lu mu wax lépp nag mooy fekkee ne ñépp ku ci nekk wax na jaadu, am ne kenn ci ñoom ñaar waxut lu jaadu. Te bëgg a wax nag bu fekkee ne kenn dafa wax lu jaadu, kenn wax loo xam ne jaaduwut. Naa wa ma taqaddama min al hukmi haythu ashbaha mahan aw lam biha. Boobaa nag àtte bi mooy waxay suma doy foofi xam ne wooteef na maa loo xam ne kaw def na fakk, mooy xam ko daal ci jëflante ak nit ñi. Dul imaami déng déng ilimaan ba def na ko nettali fii ci moom. La wax na ci jenn wax ne yaxlifaani danañu bokkuwaat, yaxlifaani taaxu te sëy ba fu firiga laxoo ñeel ko yu taaxu def na ko dogal bay na xumaa ci seen diggante. Wala mu defit alxawla wax ja li man ñeel ko nga xam ne jàkki na bi maa ci la nga xam ne yushbihu dana jaadu. Baaxu te gërëm na jooju wax baadul xulamaa lenn ci way xam ñi. Su fekkee ne kenn dafa jaadu, kenn ko wax loo xam ne moom ci dëgg-dëgg jaaduwut, kenn di jëflante ca foofa. Imaam Malik wax yuñ ciy nettali ne moo ko ci wax benn ba dane ko rek waat ba tey ne waatee sëy ba ko wax lu jaadu, kenn waxul lu jaadu ne duñ ko faale boobu wax loolu la ci wax. Waat rek ñu tas sëy ba. Mu ne ndegam am na ku wax lu jaadu, ka wax lu jaadu day mel ni am na benn seere lee mën a waat boole ca nag ne ko dëgg ga. Mel na ne moom la xam yi ñu bari fekk nañ ko ca loola. Atamada tarjihal laxami gayru waxidin. Mu xeet wa wal wasfu ak melo wa isa maxtalafa ndéem wuute ñu moom iqtaxa kon dal nay topp rek lil ixlaaf ñeel wuute ga fil qadri ci kem ba ci wala ci qualité ba. Ko laa la waxoon mu ne ko ñëw nga ma woon kee daa tudd xaalis moom te mooy ñaw boobu kooku wuute ci xeet wala mën naa am ñu wuute ci qualité dañ ci machine ñaw, waaye machine ñaw boo xam ne chinois yi ñoo koy liggéey, am boo xam ne Amérique bi bàyyi ko Amérique nga ma waxoon di ko jaay fii te mu jàppandi laa waxoon. Juumoo ci jëmmi xeet wa, mën nañoo juumoo itam ci qualité ba. Wut amuwut juumoo ca tool can ga ñooyew day waat la mu wax, waat te fekk moroom ma ca la mu wax bi ci tudd ca menn passé. Foofu nag moom kee wax lu jaadu wax lu jaadu ndegam daal moom wala ci qualité ba la, waaye moom dara amut. Waatee la mu wax rek te fekk moroom ma ca la mu wax sëy ba wala ja Qawlu sawji waxi jëkkër jaa fii maa ca la nga xam ne woyi na ràññeeleef na ko, fii maa ca la nga xam ne ayyana ràññeel na ko min qadrihi ca kemam ba xalfihi ànd ngiñam la ba'da binaa ci gannaaw wéet ga. Day wax nag wéet am na ba noppi, ndax lee nga weesu mooy ba nga xamee ne wéet amagutoon am na ci can ga ne moom ñoo bokk aw xeet wu ñu wax mel ne te ba noppi kee daa wax 30,000 muy soxna si, jëkkër ji wax 20. Kon ndegam am na ba noppi moom jëkkër ji moomale wax ja mooy gën a dëgër bu nangoo waat li mu wax ne 20 laa waxoon rek, bu waat rek daal koy moomal dëgg gi woon. Soxna sa ragale waat nag, soxna sa moom daldi waat la mu wax. Mu ne wa taxalifu dana waat azawjatu soxna sa in lam yaxlif waat jëkkër ja bi te muy sàkku maa la nga xam ne ayyanat ràññeel na ko bil xalifi ca ngiñ ragale waat loolu ñu ne soxlaatal moom mu ñemee waat daldi ko si ne ko yow yaa wax dëgg, jox ko 30. Ndéem ñoom ñaar ci nga in mu ànd ko lan daa wax ci naxwu ci googu wàll. Wa in ndéem ñoom ñaar taxaalafa fi naw ximaa xeetu la nga xam ne kaneefoon na ko ak lu mën di doon, kon na nga waral xalfan ngiñ. Yees bu sax nag an nikaaxu sëy ba fil asaxi ci boo toppee wax ji gën a wér. Mahrum liha canuk ja baaxul lu ñu daganal la laxaa ñeel ko. Day wax ci way yooyu ba noppi nag ci can ga mel ne lu xeetoo xaalis toog marchandise wote nañ ci xeet wa ko it ak kenn ku ne ñoom ñaar waat la mu wax. Bokkee waat ragala waat dañuy wax ne kenn ku ne ci ñoom ñaar te àtte ci canuk woon a waat kenn ka ragal waat moom dañuy jox ñemee waat dëgg xañ dëgg ka ragal waat, waaye nag buñ bokkee ñu waat la ñu bokk waat ci canu kem te bàyyi xëccoo ba. Ñu ne nag canu kem leen di àtte sew sew dañ foofu mooy kon man can kon ne ci aw nag laa la waxoon nag canuk ci ba noppi di mat 40,000. Xam nga soxna nag 30,000 lañ ko waxoon te moom xolam seddoon na ca woon. Kon nag 30 ci yooyu jamono, waaye kenn du ko jox 40 yi nga xam ne moo tolloog canu kem. Ba tey jëkkër it noonu la, bu ñu seetlu kem yées lam nangu woon a joxe it li nga nangu woon a gàddu. Ci misaal moomu góor gi moom daa waxoon ne aw nag moom booba canu kemum jigéen ja fii de ab gàtt rekk kem. Wax ne ko aw na joxe ndax yow ba nangu koo waat ba waat ko nag duñ nangu nga joxe ab gàtt joxe ndax la ngoon kem. Ndax saa bi misra loolu mu naa taxaalafa ba'd al binaa'i fi jinsi sadaaqi bi an qaalat hiya wa qaala huwa Xuruud zamahuma alqaadi alxalifa maan falafa maan aw nakala maan futin kaahu bi mahril misli xalal asax lil xaalifi minhuma xalal naakil i'taa'iha mahral misli maa lam yazid ala da'waaha aw yam ala da'waahu fa in zaada aw naqasa ulsima kullun maddahaahu. La fil ixtilaaf ca wute ga fil qabd ca ngëb ga, maanaam ngëb ga ca ga. Huma ndem ñoom ñaar in dikkati na dugg ci huma nga bañ a fàtte liñ ci wax ci naxu. Fa wóote nañu xable binaay njëkk weet ga di ci ngëb ga di naq di ñeel keega ëllësi ga nga xam ne